Asalaamaaleykum ami internet Histoire en wolof 221. Histoire bi leen indil tey nag, histoire bu mat a bàyyi xel la, waaye tamit topp ko ba mu jeex, ndax que tey dañu koy wax ci ndox, waaye baax na lool ci nit. Histoire bi leen indil tey nag foofu la dëgmal. Kii nga xamante ni moom mooy Serigne Gassama, nekk benn sëriñ ci dëkk bi di jàngale, ak ki nga xamante ni moom moo di Garmi Sarr, ak benn xale bu ñuy woowee Ndeyjoor. Ndeyjoor mi nag doom la ci ki nga xamante ni moo di Garmi Sarr, te Garmi Sarr itam nekk na góor goo xamante ni waa dëkk bépp xam nañ ko ci tàngam, naqari deretam, waaye tamit bëri alalam. Tax na nag mu jël doomam ji nga xamante ni moom moo di Ndeyjoor, dal di koy yóbbu ci Serigne Gassama ngir mu jàngal ko. Waaye nag nañu xool bi Serigne Gassama dóoree doom ji, moom Garmi Sarr nan la def, naka la ñëwee ci daara ji ak tàngooram ak mer gi nga xamante ni indaale na ko ci daara ji, waaye tamit bi muy ñibbi ani lan la yóbbu. Kon nag abonné ci chaîne bi, nga partagé vidéo bi, nga seetaan histoire bi ba mu jeex, nga wax ni sa xalaat ci commentaire yi. Ci ñu dem. Saa boo dikkaan danga koy fekk mu lal si jaadaam, toog jël kaaminu alxuraan teg ci kanamam. Lenn ci ndongo yi dal di koy wër di jàng alxuraan ca kaw. Lenn ci ndongo yi dal di toog ca geneenuk wàll ga di tëyal seeni morom. Leneen ci ndongo yi toog ca geneenuk wàll di bind alxuraan. Moom mii di Serigne Gassama nekk jàngalekat bu siiw lool ci dëkk bi, mën a jàngale waaye tamit mën a yar, di jàngal ay fukki fukki xale ci dëkk bi. Xale yooyu muy jàngal nag, kenn ku nekk ci ñoom mënees naa wax ni ab kàng, te sax danga jàll ci kàng fóore. Moom mii nag di Serigne Gassama, ci biir xale yooyu muy jàngal am na xale bu tudd Ndeyjoor. Ndeyjoor mii nag moom dafa doy waar lool, ndax foo fekk fukki xale yu jub dana am kenn koo xamante ni ku të lay doon, kenn koo xamante ni ku jàdd lay doon. Moom mii di Serigne Gassama nag amul benn yoon boo xamante ni dina tàyyeel ci mbiru xale yi. Waaye nag xale bii di Ndeyjoor dafa dëgër bopp lool, sopp lool, mën a tooñ lool, waaye tamit dërkiis lool. Léeg-léeg sax Serigne Gassama dina ko wax benn mbir, jàpp ni moom mii di Ndeyjoor dina ko def, waaye bu wanee gannaaw rekk Ndeyjoor delluwaat ca la mu nekkoon. Jëf yooyu muy jëf ak noonu muy doxalee, ku xam baayam di Garmi Sarr nekk ci dëkk ba du la bett, ndax Garmi Sarr mii di baayam kët waa dëkk bépp dal dinañu koy xam, waaye tamit waa dëkk bépp dañu koy moytu, ndax naqari deret goo xamante ni naqari na ko deret, waaye tamit bëgg ay lool, du wax kenn bàyyi naa la ak yàlla. Moom mii di Garmi Sarr nag nekk commerçant bu siiw lool ci dëkk bi, waa dëkk bépp dal di koy xam, waaye nag kenn du ko ameel bor mukk. Boole kaak naqari deretam googu, waa dëkk bi fu ñu ko gisee ak waaxum yu tàng yooyu xam ni kat moom mii di Garmi tey am na ku mu joteel. Ci noonu nag benn bés moom mii di Garmi ñu dal di koy gis mu nekk di waaxu ay waaxu yu tàng jër jubali ca daara ja. Waa dëkk bépp di muslu ni kat kii di Garmi de dafa mel ne ni tey ci Serigne Gassama mi nga xamante ni kenn yabu ko, kenn masu koo yab, ci moom la jëm. Am ñu jàpp ni déedéet, Garmi kañ mën naa yab waa dëkk bépp, waaye nag Serigne Gassama mii nga xamante ni noppi dong lañ ko xamee ak jàngale, Garmi sañ ta dem ci moom di ko attaqué wala sax muy xuloo ji ak moom. Ci noonu diir bu gàtt kii di Garmi Sarr dal di fëx bunt bi, dal di dugg, tàmbali di yooxu: ani Serigne Gassama, yow lan moo tax nga dóor sama doom? Est-ce que da nga am sañ-sañu dóor sama doom, wala da nga yaakaar ni dañoo nekk ci jamonoy maam yu njëkkee ba léegi? Serigne Gassama, yow laay waxal. Tàmbali di ko yooxu, dal di ni ko sax dinaa la porter plainte bu fekkee ni da nga jàpp ni da nga am sañ-sañ wala àq naan da ngay dóor sama doom. Dama la wax jàngalal ma sama doom dong, waaye nag dóorloo ma la yow Serigne Gassama. Te nag tey jii di nga xam ni lépp dëgg la, ndax dinaa la yóbbu ci yoon. Man mii may Garmi Sarr, man kenn du ma yeb ci koñ bi, yow xam nga ko sax te waa koñ bi xam nañ ko. Ci noonu gannaaw xeetu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, amul benn yoon boo xamante ni Serigne Gassama dal dina koy tontu. Moom Garmi dal di jekk saa rek dal di koy yooxu ni ko dooma tontu. Bu ñu waxee rek nga toog noppi bañ a tontu nit ñi, dama bëgg nag nga dal di may tontu, ndax jëf ji yow yaa ko def, yaa jàpp sama doom dóor ko. Ci noonu Garmi dal di jug taxaw.
Daldi ni ko: "Sëñ bi, est-ce que mën nañoo ànd doxantu ba ca kanam, ma am lu ma la wax?" Garmi daldi ni ko: "Déedéet, boo amee lay wax, wax ma ko fii ci kanamu xale yi ma dégg." Sëriñ bi daldi ni ko: "Déedéet, nañu ànd doxantu, ma am lu ma la wax. Xëy na sax li ma lay wax amaana mas nga koo xam wala sax masoo ko xam, waaye rek li ma lay ñaan lenn képp la, nañu ànd doxantu, ma am lu ma la wax." Ci noonu Garmi daldi taxaw ab diir ba mujj gi mu daldi ciibatu, daldi ni ko: "Kon nañu dem, na gaaw, dama yàkkamti ndax dama war a dem ca marché ba liggéey." Ci noonu itam sëriñ daldi koy xamal ni man itam dama dagg sama njàngale, te njàngale mii de jafe na lool nit daggloo ma ko, waaye nag dafa fekk ni daa mënta ñàkk dong moo tax tey jii ma dagg sama njàngale ngir am lu ma waxtaan ak yow. Ci noonu ñoom ñaar ñu daldi ànd di doxantu, di doxantu ci mbedd yi, ci booru tali bi, di waxtaan. Kii di Serigne Gassama di nettali ki nga xamante ni moom moo di Garmi Sarr histoire boo xamante ni jotoon na xew ci dëkk bi. Mu di lakk gu metti goo xamante ni jotoon na am ci dëkk bi ci genn gox. Lakk googu nag am ay nit yoo xamante ni ñu nga woon ca biir lakk ga. Kii di Serigne Gassama bokkoon ci ñi nga xamante ni dañu doon dimbali nit ñi ngir ñu génn, dara bañ leen a jot, ngir ñu bañ a lakk. Ci nit ñooñu nag mu doon dimbali, mu am ci kenn koo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Malaw Sarr. Malaw Sarr moomu nag rakk la ci kii nga xamante ni moom moo di Garmi Sarr, mu di papay xale bi nga xamante ni moo doon yooxu ki nga xamante ni moo di Serigne Gassama. Gannaaw bi mu waxee Malaw Sarr ak lakk gi, kii di Garmi Sarr daal di xam ni kat Malaw Sarr moomu de rakkam la te génn na àddina yàgg na. Ci lakk googu sax la génnee àddina, gannaaw ay gaañu gaañu yoo xamante ni am na ko ci lakk googu, ci la mujje génn àddina. Kii di Serigne Gassama daal di xamal kii di Garmi lakk googu nag jamono bi muy am man fekk na man tout tànk la, waaye nag maa ngi tolloon ci sama diggu doole. Ci noonu laa duggoon ngir daal di génnee ki nga xamante ni moo di Malaw Sarr. Bi ma ko génnewee bay bëgg a sori, ci la am benn weñ gu tëb dal di dal ci sama loxo bi. Loolu nag moo indi gis nga sama loxo bii dañu ko dagg, beneen loxo lañ ma ci pooseel, loxo boo xamante ni loxo machine la. Malaw Sarr moom ma doon dimbali pour génnee ko, ci li ma ndog-ndog boobu dal. Tey jii ñu dal di dagg sama loxo bi. Foofu nag fa laa jóge ba lépp loo xamante ni dama koy def, dama koy teg ci yoon, waaye tamit bàyyi xel yan loraange la mën a jur ak yan njëriñ la mën a jur. Kii di Serigne Gassama dal di xamal kii di Garmi Sarr ni ko sa doom jii de dama ko fekk mu nekk ci oto yi di lang, te xam naa ni su ma ko bàyyee mu continuer di lang ci oto yi, ëllëg ay rangoñ dong la lay jural, ndax mën na lang ci benn woto, oto bi daldi freiné mu daanu, te bu daanoo oto mën naa ñëwaat jaar ci kawam, wala sax boppam toj, wala sax mu jëlee ci ay gaañu gaañu, lu nekk mën a xew ci mbir moomu. Loolu moom moo tax ma yóbbu ko ba ca daara ja, daldi koy tàpp ni ko toogal, bu ëllëgee bu ma la gis nga nekk ci oto yi di lang. Waaye nag xëy na moom ba mu dikkee li mu wax ak ni yëf yi demee bokkul. Xëy na loolu moo tax nga daldi aalu, loolu moo tax nga daldi mer, waaye nag jubluwuma benn yoon ngir daldi koy dóor pour gaañ ko, wala sax ngir dóor ko pour jooyloo ko, wala ngir dóor ko pour mer loola, waaye nag yar dong laa ci jublu woon. Ci noonu kii di Garmi Sarr daldi ruus lool, daldi sëgg. Xamul woon ni sax kii nga xamante ni moom moo di Serigne Gassama moo doon jéem a dimbali rakkam jooju di Malaw Sarr, waaye tamit xamul woon ni ki nga xamante ni moom moo di Serigne Gassama dafa dóor doom ji ngir dal di koy teg ci yoon, ngir itam xale bi dal di maytandiku lépp loo xamante ni daf koy gaañ, lépp loo xamante ni daf koy lor, waaye dóoru ko woon ngir bëgg ko jooyloo. Ci noonu moom mii di Garmi Sarr dal di jéggalu ki nga xamante ni moom moo di Serigne Gassama ci jëf yi nga xamante ni def na ko ak yooxu yi nga xamante ni doon na ko yooxu ki nga xamante ni moom moo di Serigne Gassama. Ci noonu nag gannaaw bi ñu paree, ñoom ñaar ñu dal di ànd, kii di Ndeyjoor dal di delluwaat ca daara ja, continuer njàngam. Moom mii nga xamante ni moom moo di Garmi Sarr jëlaat yoonam, fas yéene dellu ca marché ba. Waaye nag ni mu dikkee woon ak na muy delloo wute na lool, ndax bi muy dikk kat Ci xët-xët ak waaxu yu tàng ak ñaq tooy xepp la dikkee woon ci daara ji, waaye nag bi muy dellu ndànk la doon dox, boole ak ñaq tooy xepp, boole ak itam mel ne ko koo xamante ni ay rangooñam ma nga ca bunt ba, ndax gàcce gi nga xamante ni am na ko, ndax rus gi nga xamante ni def na ko. Ndax ba mu dikkee kat, bu fekkoon ne laajte na, amaana ñu daldi koy leeral mu daldi xam, waaye nag ba mu dikkee laajtewul, dafa ñëw rek dal ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Serigne Gassama. Tey jii nag mi ngi nii, yëf yi loolu la ko jural, ndax bu laajte woon de amaana bu dikkee du am gàcce gi mu am, waaye nag ba mu dikkee laajtewul, moo tax itam bi muy dem yóbbaale na gàcce gu mat sëkk, gàcce gu doy gàcce. Naka ngeen jàngatee histoire bu Serigne Gassama ak ki nga xamante ni moom moo di Garmi Sarr? Mën ngeen ñu ko wax ci commentaire yi. Ba beneen ak beneen histoire bu gën a doy waar. Jërë ngeen jëf.